Réew mi nekkul ci sama loxo, waaye kenn laa ci Sénégal. Su dee lakk ndegam ngor ak diine am na ci dara. Su ma góoxoon ndox war ko mën ngir faj sama mer, dana ko war a sotti ci xel woowu ndax mu bañ a fay moom, ndax mu bañ a tàkk. Loolu rek laa waxe, waaye du caagee ni man ma yilif. Man damay wax ne ñépp nañu jiitu, Abdou nekk ci gannaaw, pour nit ñépp àndoon nekk jàmm. Dana loolu moom lay doxal ci sama digganteeg mbokk yi, sama digganteeg njaboot Seydil Hadj Malick, sama digganteeg jaamu Yàlla yi, ki ma xam ak ki ma xam, gourmet bi, chrétien bi. Abdoul Aziz dafa bëgg am ak ñépp jàmm ndax mu am jàmm Yàlla. Defuma ko nag ngir jënd ci àdduna dara. Li ma Yàlla defal doy na sëkk. Loo doon ab jullit, ku di sa sëriñ Cheikhuna Tidiane, ku di sa baay Seydil Hadj Malick, yaakaar naa li kii su ma góorgóorlu lu ma ci dool rek dana mën a dem. Waaye su ma ko yàqee nag du ma dem fenn, njureel gi jariñul dara, ndax am na ñu ëpp daraja Seydil Hadj Malick te mooy rasulullahi, ña bokk mu am la lenn ci bokkam ñu nga ca safara te kenn mënu ci dara. Kon nag melo woo melo yi nga xam ne moom la Yàlla gërëm, ñun ñëpp Yàlla nañ ko Yàlla lamb, te Yàlla nañu Yàlla may ñu dégloon te boole suñu bopp ci li ma wax ci kii bi léegi. Yàlla nañu nekk di aj, di way bokkoo ci Yàlla, di soppante ngir Yàlla, di àndandoo ngir Yàlla. Daje biñ doon wax itam pour lu jëm ci réew mi, maa ngi woon ñépp, bàyyiwuma kenn. Danañu seet ci fan yi ban dat la ak lieu buñ koy defee, incha Allah. Su booba dana woo Mansour Mbaye mu andi rajo bi mu wax ko.